Salaamaaleykum wa rahmatullah, salaamaaleykum sama mbokki TikTok yi, salaamaaleykum sama mbokki patriote yi, di leen ziar, di leen bégee, di wax ne si sa ñëwaat na ba tey rek. Tey xam naa nuyoo bi day gàtt ndax tey dañu yewwaale naqar comme ça ak tiis. Di wax ne nag jàq jot na, tiit jot na comme ça ci jamono ji. Tiitaange munul passé mooy Mansour Faye démissionnel. Yow démissionné jot na ci yow. Laaj ma lu tax ma wax la ne la démissionné. Tali bi tàng na jër. Yéen misir yi ngeen di jël chaque jour di ñu ñawal, lu ngeen ñu ñawal mu dang ci ñun. Léegi yéen du ngeen dem ngeen ubbi ji ay atelier, ngeen dem ñawi te teg réew mi xam ne mënu leen, ngeen jox ñi man ñu def. Yéen mesures yi ngeen jël ni moo gën a yokk nit ñi ay problème, yokk ay accident ci kaw tali bi. Te fii nga toog tey, bu fi keneen toogoon tey ba tey Macky Sall dàq na la. Léegi pourquoi dàq ñu la? Léegi kumba am ndey bi ak kumba amul.